Mbokki tivinfo.sn, tey tombeek samedi 19 ci weeru septembre, ñu nekk fii ci Touba, ci daayira fédération Touba Pambal, ñu organiser benn safar comme ni ko defee chaque année. Bu ko defee nag ñu ànd ak mbokk yi rek ñu def benn dox.
Seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk yi, taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa saahibul fadila mu gën fi yàggat lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy ñaanal Serigne Cheikh Jëmba Fall mi nga xam ne moo fi toog toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàggat fa lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy ñaanal mboole se dong yi ak taalibe yi. Tey ji nag noo ngi fii ci Pambal, ci kër Serigne Touba gi, toog ak ki nga xam ne mooy fi représentant wu Cheikh Mouhamadul Muntaxa di Cheikh Ahmadou Bamba, di Serigne Ahmadul Makhtar Jonn, di représentant wu Serigne Touba fii ci Touba Pambal. Ñu toog ak moom fii ci kër borom Touba gi. Tey jii mu nekkoon benn fanu safar, ñu doon dundal bés bi. Tey jii nag mu bëgg ànd ak moom ci ay kaddu ak dénkaan yoo xam ne dana ko dénk mbooloo mi nga xam ne wuy si nañ ko ci benn fanu safar gi ci kër Serigne Touba gi. Mu dénk leen ni kaddu, jox leen ab yóbbul woo xam ne dana ko yóbbuloo ci safar gi. Kon bisimilah, Serigne Ahmadul Makhtar mi nga xam ne moo fi représentant wu Serigne bi. Kon bu ko defee moo leen jox kaddu gi, mu dénk mbooloo mi te jox leen yóbbal ci màggal gi, te ñaanal dong yi ndax ñëpp mën a yeewee ko ba diwén ak gàmm. Kon bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk ji di mbokk taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jéggal ñëpp tey jéggulu. Li ngeen di laaj nag day loo am solo fii, waaye nag ci biir cant gi rek dana ci jëkk a sant Sëriñ Daawda, ñaan Yàlla Yàlla yokk ay leeram fa mu ne, ndax lépp mooma, ndax nii ko sëñ Mbàkke waxoon ca baas ba, bañ demee ba Cheikh Abdou Lahad jox na turu Touba Pambal 89, 90, ñu dem ba 95, mu ne sëñ Daawda wax ci làmmiñu boppam ne am na lu ma gis loo xam mu ngi dox ci réew mi te bëgguma kenn jiitu leen ci. Ñu ne ko waaye, mu ne kër sëñ Touba boobu fii jeetib gi tax la mu ànd ak ñun ba fii toolam, mu ne nan dagg li def ko sëñ Touba. Foofu la ko tàmbalee. Bi mu ko daggee, ki fi njëkk a teew mooy waa kër Cheikh Ibra Fall, sëñ Cheikhouna Fall rahmatullahi ay mu Cheikh Modou Moustapha Fall moo fi njëkk a teew. Booba gi tax gaa ngi fi, mu ñaan ni sëñ Daawda kër sëñ Touba kat loolu ñuy wutal kees, da ngay woote rek, taalibe bi boo wootee lu waaye am andi ko, noonu nga koy jàpp rek, waaye doo ñuy toog di wutal ay kees ak ci def ko noonu. Lu def loolu di tàmbali di tàmbali ba àgg ci gor ay xer di ko sàkket ba mu def te ba àgg sëñ Abib Mbàkke ñëw fi moom Cheikh Mandoumbe, toog fii ci ëtt bi feetu baas bi, gas fa pax mu yaatu, ne dem leen rootal paan ndox. Nu jàkkaarloog teen bi, gaa yi takk pole yi di root ba bi ñaar fees del indi. Cheikh Abib bu toog ñaan ci ñaan ci ñaan ci bay ñaan noppi, moom sotti leen ko ci pax mi, ñu sotti ko ba mu yem, mu suul ko. Foofu la tàmbalee, nuy dem ak moom di dem ba le 5 mars 96 rek, sëñ Saliou Touré ñëw fi, ñu teg xeer bi. Taalibe yi nag demuñu fenn, wëruñu, maa jaaliwuñu, yelwaanuñu ci production, seenu ñaq rek di liggéey ci def ba di sàkket ya def ko ab miir ba mu daj, di ko def ba tàmbali lii. Ñoog lii taalibe yi bàyyi ñu ba ci première séance bi, sëñ dee da wàcc liggéey, ñu dee foofu lay day daal di tas. Ñu mel dañoo gën a fetliwaat seeni laxasaay jëme ko ci liggéey bi ba mu agsi fii mu toll tey. Kon loolu pas-pas la te ànd na ak yéene ak dogu ci ñoom bu baax. La Cheikh Mamadou Lamine Bara wax ne lépp taalibe la fii, lépp ñoom. Kon dañuy ñaan sama borom guddal fan yi ci yokk wér gi, ndax kat bu ñu yoxe woon du dem, waaye nag comme sëriñ bi moom tayam ju ne daa gàcceel démbam, moo tax mu ñëw ba fii. Ah, sëriñ Basiru, dañuy ñaan yàgg gi ànd ak wér, ndax ba nga fi nekkee ci réew mi ba léegi yaa ngi fi ci gindi taalibe yi, waaye lu nekk nga bokk ci ñun. Nii ko sëñ Mbàkke, sëñ Cheikh mii ba mu jógee njëriñ ñëw fi, moo samp fii xale yi nekk ci daara tubaab bi, andi leen fii ñu ab daayira ci kër gi, di fi ñëw par alxames ba bisub tey bii ñu ngi fi. Kon li muy yóotu garaatam yàlla na gën a yokku, ànd ak wér ak njiglaay ci barke Sëñ Tuubaa. Bi nga xamal ne liggéey fu mu toll, jëwriñ yaa ngi nii, Ñaari Baay Faal ñi ñooy jiitu, borom njëriñ daa laxasaayu topp dëkk yëpp di leen wër. Bu ñu nee liggéey mu wër dëkk yëpp. Ba Sëriñ Tuubaa dimbali nañu, léegi mën naa toog ci këram woo ñëpp te du jóg fenn. Kon loolu ak yokku la.
Waaw, mbokki internet timinfo.sn, ba tey ñu ngi fi ci Pambal, nekk ak waa fédération Touba Pambal, ñu nekk ak seen président nii. Président, ñu bàyyi la nga présenté.
Dafa am benn bis bi ci nekk, muy bisi fukkeel ba ak juróom-ñett te Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu defoon ci tukkeem bu rëy ba, ba am ci ndam ngam am woote di sant Yàlla. Bis boobu nag, saa yu weer wi teeroo, maanaam murid yi dañuy jóg ngir gàttandu bés boobu, waajal ko ak yëgle ko ba nit ñi xam ko, ba nit ñi mën koo dund. Looloo tax nit ñi bu weer wi teroo, kenn ku ne day daal di commencé di def ay caravane, di woote, di def ay bernde, di ci woo jaami Yàlla yi, di leen ci bégal, ba pare di leen xamalaale bés ba. Ba su bés ba ñëwee, ñu xam nan lañ koy dundalee ak nan lañ koy dundee ak nan lañ ci nekkee ci kaw ni nga xam ne noonu la ko borom doon dundalee te digalee ko. Loolu bis yooyu ñuy waajal, ñuy def caravane, di defar ay xéewal, ba pare di ci def ay waxtaan, di ci xamal nit ñi, loolu mooy safar. Maanaam moom lañ ci jublu ci safar, waaye safar turu weer wi la, waaye nag xéewal gi ñu ci am mooy bisu fukkeel ga ak juróom-ñett, moo tax ñuy def safar safar yooyu. Waaye turu weer wi moo tudd safar, waaye nag yi ñu ciy def mooy di ci xamal nit ñi ak ngir nit ñi mën koo waajal.
Bisu fukkeel ba ak juróom-ñett mooy bisu màggal.
Waaw.
Léegi mën na ni kon li ko dalee tey ba boobu dañuy safar di berneel ba keroog màggal di ñëw.
Voilà, maanaam toujours rek dañ koy def, waaye comme fii dañ koy tàmbalee ci kër Sëñ Tuubaa gi, ndax loo gis rek duggee ko ci buntu ba, mboolem daayira yi fi nekk rek dañ koy def. Xam naa ñeneen ñi ñu ngi koy defaat, waaye bu bés bi weesoo dañuy daal di wax ne daayira bu ne fi nga nekk na nga leen di bégal, di leen gën a xamal, di leen gën a yar, di leen gën a yee ci màggal ga, ba balaa ñoo ñëw, balaa màggal ga ñëw, ñu xam nan lañ koy dundee. Waaye dañ koy commencé tey ba keroog fukki fan ba ak juróom-ñett, juróom-ñaar, ñu daal di dem màggali.
Da ngeen a tuddee seen bopp fédération. Fédération boo ko déggee mbooloo la. Léegi dama bëgg xam fédération bi yan ak yan daayira la boole.
Maanaam fédération boo dégg rek mbooloo la, mooy day boole mbooloo yu bëri. Fédération bi wutal nañ ko tuddee ko Kanzul Muhtadin Touba Pambal, muy daa boole mbooleem daayira yi nekk ci tund wi yëpp. Ba am na yoo xamante ne génn nañ lu mel ni dawaa Touba Kër Baaba Alima, te daayira Nuuru Daara ni moom mu ngi ci biir. Maanaam mbooleem daayira yi nekk foofu yëpp dañoo boole jëwriñ ya. Su ko defee jëwriñ ya bu ñuy waxtaan, lu ñu jël ak ndigal lu jógee ci ki nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Muntaxa, su ko defee ñu jàllale ko ci ñooñu, kenn ku ne jàllale ko ci sa mbooloo. Lépp loo xam te ne dañ koy wootee, buñ ko fa waxtaanee rek ñu daal di dajale ñëpp. Lépp loo xam te ne dañ koy xewal ci biir, mooy cant ya ak màggal yi am ci dëkk yi, boobaa buñ ko waxtaanee foofu, jëwriñ bu ne moo ko jotale mbokkam, moroomam, ay mbooloom, su ko defee ñu mën cee dajale. Loolu mooy njëriñal liggéey bi. Wala lu ñu war a liggéey ci kër Sëñ Tuubaa gi kii ak toolu kër Sëñ Tuubaa gi, mooy toolu Touba Pambal bi, comme ni ko jëwriñ bi waxee woon, mooy Cheikh Abdou Lahad moo ko tuddee woon Touba Pambal. Kon loolu mooy fédération bi. Waaw, daayira yi nag bëri na, ëpp na 10 daayira, ndax dëkk boo àgg rek am na daayira bu fa nekk rek, jëwriñ ñu ngi fi.
Léegi seen ndaje bi kañ ngeen ko commencé?
Waa kay, ndaje bi depuis 2013 ci lañ ko commencé di ko def fii. Depuis 2013 ci lañ ko commencé di ko def fii ci kër Sëñ Tuubaa gi. Saa yu première safar jotee rek, ñu woo daayira yépp nañ ñëw, ñu defee ko fii, sant ko ba fu mu soobee suñu borom, ñu daal di ñaan, ñu wax daayira bu ne na nga continuer wéyal sa mbooloo ci sa dëkk. Noonu lañ koy dundalee booba léegi.
Léegi Tey lay arrêté wala ngeen koy continuer ba keroog màggal bi?
Waaw kay, comme ni ma la ko waxee, du arrêté tey, waaye buñ dajee nii dañu maanaam daayira bu ne dañ lay wax ne mën ngaa wéyal sa ak sa mbooloo ci kem seen kéemtalaay kattan ba keroog ñu dem màggali. Noonu lañ koy waree ci biir dëkk bi. Am na ñoo xam ne na maanaam dañuy jóge seen dëkk ñëw ci dëkk seen mbokkum daayira, ñu ñëw ñooñu xaar leen, ñu daal di fay defaat lu mel nii, ñii ñëwaat noonu, ñii ñëw noonu lañ koy doxalee ba keroog màggal ga. Waaye day wéy moom ba keroog màggal ga. Xanaa par rapport ni ko Sëñ Muntaxa santaane ren, nee na ñu woyofal ko, woyofal googu moom dañ koy def. Xam naa ni mu daan yëngu moom waxtaan nañ ba ñun bu soobee Yàlla duñ ko yëngalee noonu, mais dinañ ko defaat beneen système boo xamante ni nit ñi dinañ ko yëg ci kattanu Yàlla.
Comme ni nga ko waxee nii, xam nga màggalu ren dafa wuteeg yeneen màggal yi. Ku ne xam nga ni am na lu fi jot a jaar, muy pandémie bi ci coronavirus. Est-ce que seen taalibe yi sas ngeen leen loo xamante ni man dinañ respecté mesures barrières bi bu ñu àggee Touba?
Voilà, loolu wax nañ ci te danañ ci gën di wax, te moo tax ma naan la système bi dinañ ko changer ren. Maanaam buñ ko dundalee fii rek wala leen ni ñu ko dundalee ci safar gi, bu ñu yeggee ci màggal ga lu ko raw lañu koy dundale. Kenn ku ne lii Sëñ Muntaxa wax danañ ko gën a fu ñu yegg dinañ ko fa gën a yeggale, waxtaan ak ñoom, ñu waaye ñu xool ci Sëñ Muntaxa ni mu ko defee ak ni mu ko digle, ñu defee ko noonu. Loolu moom ñu ngi ciy taxaw sunu kéemtalaay kàttan, lépp luñ ci mën dinañ ko def incha allahu taala. Kàddu yu mujj moom kàddu sant la rek, dama koy gën a yokk ci li nga xam te ne moom laa wax, mooy ni ñuy soññee nit ñi ba ñu gën a xam liggéey bi. Mooy dama koy teg ne war may dëkk ba bu nu sukkandikoo ci li Yàlla wax ci alquran, te ñu wax ne ku aji Màkka soo yeggee foofu bul fo, bul caaxaan, bul werante ci lu amul njëriñ, bul werante. Boo yeggee Touba war ma ga nekk Màkka na nga ko jox Touba, ndax sëriñ bi ne alquran waxee ni fa man faradal xajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajji. Boo aji bul fo, bul caaxaan, bul werante. Boo yeggee Touba itam noonu, bu fa fo, bu fa werante, bu fa kii, ndax kat yombi wut ne wala bokk umpali wut ne la nekk Màkka baatin ba mu nga Touba, ndax boroom moo wax de kataba tabaraka wa taala anna baytallahi alxaram tarfa'uhu almalaikatu ila Touba wa fihi rasulullah. Kon nag Kaaba ga ak yonent bi ànd ak Jibril ñoom ñu nga Touba. Loolu nag xam naa yomb naa gëm bu baax a baax, ndax bu ngeen ko joxee misaal ci capital Sénégal, mu njëkkoon nekk Ndar, waaye bu ñu koy toxal Ndakaaru defe naa toxal ñu tabaxee këyit yi la ñu toxal. Kon kazali kon Sëñ Tuubaa bu ko waxee ne kataballahu tabaaraka wa taala, Yàllaa ko wax, kon noonu la. Kon ndëgëm Sëñ Tuubaa mu nga fa, yonent baa nga fa, Kaaba ga nga fa, bu ñu yeggee war ma bu ñuy dox Màkka nañ ko fa yeggale, joxe ko, joxe ko. Sëñ Tuubaa wax na ne xajjatan liman bi du'fi irtadat wa xujjatan ala muxaalifin xadaa. Maanaam ki nga xamante ne am na néew na kàttanu dem aji Màkka, bu demee Tuubaa dana am yoon la ko dem Màkka.
Mbokk internet tvinfo.sn, tey lii leen leen jëlee woon ci Pambal, ñëwoon fii ci daayira fédération Touba Pambal bi ci premier jour safar bi, li leen fi indiloon, den dox di dox ba beneen yoon ci yeneen safar incha allah.